Xibaar yi ci RFM.
1h di 1 waxtu jot ca Faranding ak waxtu xat yi nekk ca diwaanu Kédougou, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, askanu Faranding nekk ca Kédougou dund tiitaange gu rëy gannaaw ay saxi fital bi ci dëkk ba ni jàkkaar lool di ba ko fee féete ca réew Mali. Ñuy sàkku nguur gi yokk kaaraange gi seen dëkk boobu. Farba Ngom war a wujji ca tate bi di pôle judiciaire financier alxamis. Waa Fouta jukk taxaw ngir xeexal ko, ndaxte dañoo gis ne nguurug Pastef da ko bëgg sànq moom meeru Agnam. Waa nouvelle responsabilité bu Amadou Ba bokkuñu ci mbootaay gu bees gi opposition bi taxawal di Front pour la défense de la République et de la démocratie. Premier ministre bi woon ak i ñoñom dañoo gis ne sa noonu démb mënul nekk sa xaritu tey. Di ngeen si dégg Zahra Iyane Thiam ci xibaar yi. Étudiant master université Cheikh Anta Diop jotaguñu ba waxtu wi seeni bourse. Directeur bi bourse dige woon tàmbali leen fay tey ji ci altine ji. Yooyu la étudiant jot nañu gise sax ak njiitu conseil du dialogue social ak médiateur bu UCAD. Soldat France yi war a jóge Sénégal ci weer yu ñu dëgmal, liggéeykat yu bëri nar a ñàkk seen liggéey, waaye ñoom ñëpp nag fokk ñu jox leen ndàmpaay, fay leen seen droit ba mat sëkk, bu ñu sukkandikoo ci boroomi xam-xam ci wàllum liggéey. Gëstu Mouhamed Ali Ba ci xibaar yi. Daañu ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yenn kaay yi. Laataa ñuy jeexal ak gis-gis, ñuy waxtaane tey kuréel gu bees gu opposition taxawal ngir jàkkaarloo ak nguur gi ak ban taxawaay la war a am. Mu nekk li ci gën a fës ne ci ay farafet.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak tiitaange gu rëy amoon bikk ca dëkk bi di Faranding, nekk ca département Saraya, ca région bu Kédougou. Loolu nag gannaaw bi ay samba boy yoroon ni fital doon saxu ci dëkk bi di Bafoké, nekk ca féete kon ca réew Mali. Loolu nag tiital loolu askan wa, tax sax jamono ji liñ bëgg mooy ñu daal di yokk karange ga foofu lee, ndaxte wóoratul. Leeral yeeg Ibrahima Jabaxate.
Démb ci guddi, tiit ak jaaxale mu amoon fale ci askan wi di yeewoo ci Bakofé, di gox bu nekk ci réewum Mali te sës ci frontière bu Sénégal. Ay samba boy yore seeni gànnaay ñoo dugg ci dëkk bi di door ay bal fetel ba ñu dëkkee ci Faranding ànd tamit tiit ak jaaxle. Samba boy yooyu nag jotuñu fa amal benn victime, waaye seen présence ci gox bi indi na jaxasoo bu jéggi dayoo, boo tax na sax ñi yeewoo ci Faranding yëkkati seen kaddu di ñaax autorités yi ñu sampaleen ab poste de sécurité avancé ci diwaan bi. Kamzo Dansokho mooy président conseil des jeunes bu Faranding.
En tout cas ñu ngi ñaan nguur gi ñu gën renforcer li nga xamante ne moom mooy kaaraange ci département Saraya, rawatina ci li nga xamante ne moom mooy côté Falémé bi, parce que nit ñi dañoo sonn trop, dañoo sonn, parce que boo xoolee ñu ngi nekk en face ci réew mi la moo xam ne foofu amul kaaraange, mooy nekk Mali daanaka. Kon saa su ne nit ñi dañuy jógee foofu ñëw attaqué delluwaat. Kon bu ñu mënee am camp militaire sax moo ñu gënal. À défaut ñu am vraiment li nga xamante ne moom mooy ay patrouille chaque fois di génn, militaires yi, gendarme yi dugg di génn quoi, guddi ak bëccëg, voilà, pour population yi seen xel mën na dal.
Matukaay yi ni mel dina mun a dissuader képp ku nar a def ñaawteef ci diggante gox yi nga xam ne ñoo sës ci frontière Sénégal ak Mali. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Jabaxate wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di mbirum Farba Ngom, moom maire bu Agnam. Pôle judiciaire financier daal di koy woolu nag alxamis, ñu war ko déglu nag ci mbirum setal xaalis ci nga koy jiiñ topp ci toll ci 125 milliards ci sunu xaalis. Moom nag Farba Ngom, ay ñooñoom ca Fuuta jug nañ taxaw temb ne yëpp nag complot la boo xam te ne Ousmane Sonko ak Pastef ñoo nekk ci gannaaw, waaye duñ ko seetaan te du wet si xeex bi benn yoon. Ali Bandel Niang.
Bi ñu féexalee ndaw yi ñu jàppoon ci manifesté woon ca Agnam ci tribunal grande instance bu Matam, observateur yëpp jàppee nañu verdict bi mooy verdict apaisement. Boobu ba léegi nag daanaka yëngu-yëngu ñi farando Farba Ngom yi dañoo xaw a wàññeeku ci gox-goxaan yi, rawatina moom mi nga xamante ni buñ ko mujjee gis ci mbooloo ca ziara annuel u Dum Gowuro Alpha la woon, ba tax ay kilifa dina yëkkati woon fa jëli tamit seen ay kurus ngir jagleel ko ay ñaan. Waaye nag gannaaw bi ñu siiwalee convocation bi ñu jàpp alxamis gi ñu dëgmal, farandaw meeru Agnam bi mel na ni jëlaat nañu lenge yi bu baax a baax, nde ñoom ñu ngi wéy di gëm ni liñ koy toppee du lenn procédure judiciaire, waaye du dara lu dul ab règlement de compte politique ngir kon sànkab adversaire. Abdoul Aziz Diop kenn la ci adjoint au maire bu Agnam.
Bettu ñu ci parce que li ñu doon xaar la depuis le jour bi ñu yëkkate su malaanu kiraayam. Depuis jour boobu ba tey ñun ñu ngi toog di xaar, di déglu suñu convocation. Dégg nañ nag tey jot nañu Convocation jeudi la à partir de midi bu soobee Yàlla, incha Allahu. Donc amuñu ci benn surprise. Li ci tegu nag, li nga laaj mooy suñu wàllu taxawaay ak niñ ko war a taxawee. Dañ ci nekkoon démb, tey soog a ñëw, te dañ ci fas yéene nekk ba keroog bi Yàlla bi ñuy maye ndam, incha Allahu rabbi, parce que xam nañu lii yëpp xoqatal la, tiital la pour bëgg faagaagal quelqu'un koo xam ne c'est adversaire la politique, koo xam ne ca Fuuta ñëpp xam nañu honorable député Alaaji Farba Ngom taxawaayam ak man-maninam boo xam ne bu politique jotee mu def ko fi mu ko war a defee.
Di fàttali nag, gannaaw bi ñu yëkkatee malaanu kirnaayam foofu ci Assemblée nationale, ay manifestation jotoon nañu éclaté ci dëkk yu bare bare ci lu ñeel diwaanu Bosoye bi, ba waral intervention takk der yi. Tey jii tembe nag, jàmm mu ngi wéy di am ci biir région bu Matam, waaye teewaayu takk der yi fës na lool ca Agnam, ca Ourossogui, waaye itam ci biir dëkku Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, li ni mel nag la ñu nemmeeku tam fii ci Kër Massar, ñooñu Farba Ngom yi jukko fas yéene ko xeexal. Ci loolu sax am na juróom ci ñoom yoo xam te ne tegal na leen loxo laata la ñu di bàyyi démb ci dimanche ji. Mujj nag ñu janoo ko taskatu xibaar yi, wane ne tey lañ gën a nekk ci gannaaw Farba Ngom. Indi takk der yi sax jotoon nañ fa wàcc foofu ci Kër Massar. Dañuy déglu Alioune Badara Ndiaye, bokk ci APR Kër Massar, ci micro Aminata Ba.
Xew Kër Massar du lenn lu dul jaay doole, puisque ñun dañu nekk ay nit yu dëkk Kër Massar. Yàlla def vraiment injustice bi nga xam ne que tey suñu camarade Farba Ngom mu ngi koy subir auprès des autorités, ni la ñu naqari. On s'est dit que dañuy def benn marché. Par rapport ak marché boobu, dafa am yoon. Li ñu yoon mooy nga bind demandé. Ñu bind demandé, mais les autorités étatiques ñu ngi ni à travers ki nga xam ne moom mooy le préfet refusé cela. Ñu ànd ceeg ñoom, ñu ne ah, comme dañ ko bañ, dañuy def léegi point de presse. Ñu dem louer foo xamee ne c'est privé, muy crèche bu Kër Massar, pour def ko fi. Mais à notre grande surprise, bi ñu ñëwee, gis nañ ne que Kër Massar dafa inondé wu de gendarme, auto gendarme bi, tout ça. Comprendre bi ñu demee foofu nag la ñu jàpp. Bi ñu jàppee, yóbbu nañu gendarmerie. Bi ñu toogee aussi, vraiment engagé nañ discussion ak ki nga xam ne mooy commandant de zone. Ñu li ñu naqarul mooy que ne vraiment injustice bi nga xamee ne que tey suñu camarade Farba Ngom mi ngi koy subir, il faut le reconnaître, puisque li nga xam ne que mënuñu concevoir nit ki nga lever immunité parlementaire am ba pare nga doog di ne damay def enquête. Loolu dafa xaw a doy waar, te liñ koy toppee, avocat mi sax xamuñu ko. C'est quelque chose boo xamee ne que vraiment jaarul yoon.
Mu nekkoon Alioune Badara Ndiaye, moom nag bokk ci APR ci Kër Massar. Ñeneen ñuy jàppale Farba Ngom di waa réew mi, parti Réew mi Idriss Seck nekk ca diwaanu Mbacké. Ñoom tamit gis nañ ni ne lii yëpp mbirum politique la te dañ ko bëgg a jaay doole moo Farba Ngom. Tax nag ñu ne ñu ngi ci gannaawam ci xeex bi. Dañ ciy déglu Manel Fall. Li Manel Fall moom nag mooy porte-parole adjoint bu parti Réew mi, bokk tam ci secrétariat exécutif national bu parti boobu di parti bi Idriss Seck. Ay kàddoom ci micro Papa Balla Gueye.
Gis nañu ñi nga xamante ne ñoo bokk ci ñoom def ay ñombe, ñu làq leen. Ñi nga xamante ne ñoo jàmmaarloog ñoom, fas yéene jàmmaarloog ñoom ngir dem ak ñoom 2029 ngir foqati réew mi ci seeni loxo, ñu bëgg leen buntu xatal. Képp koo xamante ne am nga kàttan, am nga doole, am nga man ci réew mi, ci opposition bi, fi toll ñu ngi leen buntu xatal. Moo tax convocation honorable député Farba Ngom, parti Réew mi mi ngi koy dénoncer jusqu'à la dernière énergie. Loolu nag li muy indi mooy na Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ak justice bi dellu si à la raison, nan dellu si à la raison, parce que buñ ko deful, lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa demee dana fa dëkk. Moo tax parti Réew mi ak président Idrissa Seck moom ànd nañu ci FDR bi nga xamante ni moom lañ taxaw, ña nga ca biir, bokk nañu ca, parce que yebal nañu suñu premier vice président muy docteur Ndoye bu Saint-Louis, moom mu représentoon le président Idrissa Seck lors de ce lancement de cette nouvelle coalition. Am réew mi boo ko jiitee, ñu jox la ko nga jiite ko, nga dem ba jàng ne pexe amatul. Waa réew mi nag doo war a jóg taxaw nag, xamal ne la comme pexe amatul nag, abal ñu ci réew mi. Loolu tax ñuy woo Conseil constitutionnel. Et loolu nag man samay waxi bopp la, man du waxi waa parti Réew mi, man Manel Fall maa ko wax. Maa ni maa ngi woo Conseil constitutionnel, sept sages yi nga xam ñoo fa nekk, ñu constaté l'aveu de taille de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal. Def na confession, xam na ni mënut dara ci réew mi, kon réew mi poste président dafa doon poste bu vacant. Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey jii Conseil constitutionnel da koo war a woo mu ñëw, ñu ne ko léegi kat tekk nañ sa ndombal tànk, léegi nag dañuy organiser ay élection libre, transparent, képp koo xamante ne mën ngaa yor réew mi, nga yor réew mi, doxal réew mi, indi ci ay solution. Tey lii nag Idrissa Seck waxoon na ko, le président Idrissa Seck néew na réew mi bu leen ko jox ay stagiaire.
Mu nekkoon Manel Fall di porte-parole adjoint bu parti Rewmi, nekk tam kilifa parti bi foofu la ca diwaanu Mbacké. Des ba léegi ci wàllum politique ak kuréel gu bees gi nga xamante ni opposition bi daal nañ koy taxawal démb, tudde ko nag Front Pour la défense de la démocratie et de la République, FDR. Ñi nga xamante ne nag ñooy waa Nouvelle Responsabilité di parti bu Amadou Ba, premier ministre bi woon, bokk ñu ci. Buñ sukkandikoo nag ci kenn ci kilifay parti boobu, li ko waral moo di ne naam ñi ngi leen di jàppale ci xeex bi, ñoo ko bokk, wante dafa fekk ne nit mënoo nekk noonam ndémb, tey nga bëgg nekk xaritam, loolu woroo am na ci. Dañ ciy déglu Zahra Iyane Thiam, bokk ci Nouvelle Responsabilité, ci jokkoom ak Salimata.
Front bi, su fekkee ne front boo xam ne dafa dajale ay parti, ay kuréel ak ay mouvement ki responsable politique yoo xam ne ci kujje gi la ñuy wuyoo, te li ko tax a jug nee nañ mooy jëmmal république, xeex liberté yeeg droit yi. Mais loolu de fait ci lañu bokk, ndax Nouvelle Responsabilité bi nga xam ne président Amadou Ba moo ko jiite, parti de l'opposition la, te lépp lu jëm ci taxawal république bi wala xeex ak yelleef daf ci mës a ne, kon da ciy ne, da ciy bokk. Waaye lii dëgg aussi mooy Nouvelle Responsabilité kuréelu politique la buy door a juddu, te am na yu mu soxla. Yooyu mu soxla nag la ñun ne loolu mooy suñu priorité, maanaam yëpp mottali tabax bi ñu doon tabax, yaatal suñuy bànqaas ba pare, moo xam ci biir réew mi la wala ci bitim réew, mais surtout dëgëral ko, ndax dañu jóge ci élection législative, lu bari ci askan bi jox ñu seen confiance. Loolu nag pour ñun jàpp nañ ne mooy suñu priorité. Xam nga tey li ñu war a seetlu mooy politique bi dañ ko war a xoolaat bu baax, xool nuñ koy defee, xool nuñ ciy taxawee ba nga xam ne dina mën a leer ci bopp askan bi. Ndax bu fekkee da ngay seetlu ne ñi doon ànd démb ñoo xuloo tey, ñoo xuloo woon démb ñoo bëgg ànd tey, loolu yëpp day mel ni rek dañuy faral di jaxasoo, di ànd ci loo xam ne lu jàmp la, lu teew la. Te loolu population yi wan nañ ñu ne ñu ngi ciy bëgg tàyyi bu fekkee ne tàyyi wuñ ci ba pare.
Mu nekkoon Zahra Iyane Thiam, bokk ci parti bi di Nouvelle Responsabilité de bu Amadou Ba. Pape Sané di chroniqueur ca Walfadjri, moom suba ba léegi mu nga ñuy déglu ca brigade des affaires générales bu dikk. Loolu nag gannaaw ay kàddu yi muy yëkkati woon di wax nag ne am na benn ministre homme d'affaires boo xam te ne dañoo lubal alal réew mi toll ci ay milliards yu bëri, tax sax ñu daal di koy woolu, moom moomu di Pape Sané. Leneen di Assemblée nationale, tey ñu waroon a daje ngir nag plénière ñeel nag ñaari projet de loi, benn bi jëm ci réglementation bancaire, beneen bi jëm ci microfinance. Waaye ndaje bi nag dañ ko mujjee dàq ci xibaar yi mujj, xamuñu nag lan moo waral boobule dogal la. 1h tegal 12 ca kër Yaxam, kër Sega ak kër Gilaay.
Rajo Askan Wi.
Wuy wax ci leneen di coowal suuf lu am ca Tivaouane Peulh. Foofu nag ay nit ñi fa nekk di mbootaay gombu askanu Tivaouane Peulh ñooy tuumaal maire bu Kër Massar Nord ne dafa bëgg teg loxo seen suuf. Loolu nag duñ ko nangu. Ñoom sax nee nañ maire ba am na ay parcelles yoo xam te ne ak moo na ko ci lu jaarul yoon, te loolu nag duñ ko seetaan. Aminata Ba.
Ndaw yi dëkkee ci Tivaouane Peulh dal bu baax ci maire bu Kër Massar Nord. Bu ñu sukkandiku ci ñoom, Adama Sarr dafa bëgg nag yokku territoire communal am, bëgg akimoo seen suuf li ko dalee ci rond point Apix jëm ci Daaru Salaam, jaar ci croisement bu Tivaouane Peulh. Assane Badiane bokk ci coordination bi ëmb collectif yi nekk ci commune bu Tivaouane Peulh.
Mooy li nga xamante ni mooy suñu naqar ci kii nga xamante ni moom mooy Adama Sarr, maire de Kër Massar Nord, bi nga xamante ni ba léegi dafa jàpp ni que croisement Apix, croisement Tivaouane Peulh, Daaru Salaam dafa bokk ci commune am, te loolu du dëgg, amul fenn fu mu ko teg, amul benn firnde bu mu ci am. Te Adama Sarr na xam ni ci lii muy dox dana fi dajeek ay jeunes yoo xamante ne yu gëm seen bopp, yu am seeni papier yu leer.
Bu ñu sukkandiku ci ñi dëkk ci Tivaouane Peulh, maire bu Kër Massar dafa daal di am ci anam bu jaarul yoon 90 parcelles ci bile zone, ay ñaawteef yoo xamante ni mu ngi koy amal ànd ceek seen maire bi di Momar Soxna Diop.
Na bàyyi li muy def, parce que li muy def mun nañu wax ni corruption ci la bokk, illégalité ci la bokk, ndax munoo ñëw ba fii fekk fi ay commerçant di récupérer seeni taxes te tegoo ko fenn. Ñun askanu Tivaouane Peulh daggu nañ ne dootu fi tegati tànkam. Li tubaab naan persona non grata moom lañ ko déclaré tey. Fii ressource bi fi ne la bëgg a récupérer, et que bu koy récupérer nag, jàpp naa complice bi gën a mag mooy suñu maire Papis Diop. Complice am la, te moom moo koy muur ci lu bari, ndax bu demee ba am 90 parcelles mu def ko fii ci njuuñ njaaj, ci faux, c'est parce que loolu la bëgg a mbuboo, bëgg récupérer. Xam naa nag Papis Diop mi ngi xaar per diiem.
Ñi bokk ci coordination collectif yu Tivaouane Peulh di woon ak autorité yi ngànk nguur gi ñu daal di xoolaat bu baax bile découpage administratif bi nga xamante ni mu ngi wuy di jox ay tension. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Médias.
Aminata Ba, ki nga xamante ne moom lañ tuumaal nag di Adama Sarr, maire bu Kër Massar Nord, jamono ji nag di indi ay leeral ci mbir moom ci micro Aminata Ba. Suñu yeneen i xibaar daa ngeen dégg tontom. Coowul suuf ba léegi bi yoon ca Njaxirat, kenn ku jege maire ba lañ daal di jàpp, ndaxte nee nañ dafa jalgati dogal bu préfet jëloon tere lépp lu ñeel mbirum suuf foofu la ca xàllu Jula. Njabootu xëri jeen nga xam te ne ñoo dafa ñu mel ñoom rafetlu dogal boobu, di sàkk ci préfet mu daal di xoolaat taxawaayam ci dossier boobule. Mamadou Diop Thioune moo wax ci seen tur, ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Li xew tey te siw, ñu jël si rek monsieur le maire teg ko ca garde bi gendarmerie. Bu fekkoon dafa yem ci dogal am mu ne dina ko respecté, waaye dañ lay dogal mu ne dinañ teg dogal fee def lu ko neex, parce que moo maire ba mu bokkal ñoo moom seen i dogal ak seen i sañ-sañ. Tey dafa tooñ yoon, yoon teg ko loxo. Beneen bi ci am solo nag mooy fii ñu nekk nii ak tund wi ñu wax xàllu jula, dañ ko annulé. Lotissement yi ñu ko defoon ca Ngagne Diop ak Oumar Gueye bara baaxut ci famille bi jël alalam, waaye tey li famille bi jël alalam dañuy ñëw fekkaat fa ay lotissement yoo xam ne monsieur le maire moo koy defaat di ko joxe ci anam boo xee leerul, jubul ci ay délibération. Fan la ko teg? Ah, moo nguur gee ànd, moo nguur gee far, moom daal Pastef la. Baax na, sous préfet bi nekk fii umpalewul li fi xew, mais li ñu jaaxal moom buy demandé ñi nga xam ne dañ leen a jàpp, muy wax ñu leen teggi leen loxo ba bañ leen a jàpp, ñu ne déet, matériel ba nga xam ne nee nañ ko saisir tekk fi, muy joxe ndigal ne na fa matériel bi joxe, ñu joxe seen i borom, ñooñu ñëwaat di def li ñuy def. Xel ñaaw na, lëndëm na. Su fekkee ne buur ko tax a jóg, buur day ànd ak jub jubal ak askan bi pour aar leen, loolu ñu naan exécutif. Waaye boo ko fa bàyyee teg sa mbuba fee ànd ak sa bëgg-bëggee bopp, yàq nga sunum xel. Ko bu nu neexee njort nag ne yow mii kat da nga caa luubal te waroo caa ànd ca ñuy luubal. Langug luubal na ku ca fecc da ngaa luubal.
Langug luubal ko fa fecc da ngaa luubal, di kàddu yi Mamadou Diop Thioune doon wax ci turu nit ñooñu nga xam te ne seeni suuf la ñuy laaj foofa ca Njaxirat. Wax lu soxal njàng mi, rawatina njàng mu kawe mi ak étudiants yi nekk master, ñoom nag réglaguñu ci ñaxtu pour laaj seen bourse. Tey nag ci altine ji, le directeur des bourses waxoon ne daañu leen tàmbalee fay seeni rappel, waaye ba fii nag gisaguñu dara. Tax sax ba étudiants yi ne réglaguñu, dañuy déglu rek kilifa yi, ndaxte kii di njiitu conseil du dialogue social ak médiateur bu kat jot na leen dajeek ñoom ngir wax leen ñu teg lépp suuf, xaar fii ak suba nu mbir mi di demee. Babacar Diallo moo jiite collectif étudiant master foofa ca université, ñu déglu ko ak Nafissatou Sylla.
DG des bourses moo ñu promettre woon ni, moo ñu digoon ni tey dinañu fay li nga xamante ne ni mooy moom la ñu yoreel, muy suñu 515 000. Mooy ñi nga xamante ne ñëpp retardataire la, ne woon na tey lay commencé paiement bi. Ne woon nañ ko nag nañ ko muñal tey ba midi. Midi jot na ba léegi nii dara, benn étudiant jotagul dara. Léegi nag léegi lañ jóge ci rencontre bi ñu amoon nag le médiateur de l'UCAD et le président du comité dialogue et social de l'université Anta Diop Dakar. Liñ ñoom liñ bëgg mooy fekkee mën nañ ñun ñu xaar ba suba, mais dañ leen ne ñun mënuñ jël décision bi ñun kese, dañuy wootee suñu mbokk étudiants yi ñu dajee, ñu xool lu ñuy décider ensemble li nga xam te ne moom lañ fay jëlee. Voilà, ñoo ngi nii nag def rassemblement bi parce que midi lañu waxoon lañ ko mayoon délai, tey altine ba midi, altine jot na, midi tamit jot na. Instant bi li ñu def mooy dajale étudiants yëpp fii nii, xool li nga xam te ne ni moom lañ fiy jëlee, ci loolu la ñuy def.
Dinañ xool nu muy mujjee ak li ñuy dogal ñoom étudiants yooyu nga xam te ne kon jamono ji ñi ngi dajee ngir xool ban taxawaay la ñuy taxaw ci mbir mi. Toll nañ ci juróomi nappkat yi Guet Ndar réer boobaak léegi mot na semaine. Seen i mbokk nag amuñu benn xibaar ci ñoom. Ñoom nag Tëngéej lañ jóge woon dem géej, boobaak léegi ñu réer. Ñi nga xam te ne nag ñooy seen i moroom ni nappkat jaaxle lool, tax sax ba président réseau quai de pêche di sàkku ci nguur gi mu daal di jug dimbali leen ñu wër ñooñu pour mën a xam ndax ñi ngi dund wala dunduñu. Loolu nag nan lañ koy defee ak tamit taxawaay bi ci war, Boubacar Dieng.
Information benn amaguñ ko ci. Depuis le 3 ba léegi, lundi ba le passé ba léegi, gaal gi mi ngi ci géej.
Def na léegi 7 fan, waaw, benn ay bés boo xam ni nag kenn tegatul gët Dudu Ñang, Mohamed Ñang, Yaya Diallo, Yoroba ak Mamadou Tine. Nappkat yi boole seeni doole ngir seeti seen natango yooyu lay Pierre Mboup.
Bërki démb rek Ndar am na gaal gu fa tëmbaat, parce que comme rek affaire bi Tëngéej la xewe, mais dañu mujj tëmbal gaal Ndar, waa Ndar yi, waa Jiwaalo tëmbalaat gaal Jiwaalo, plus que gaal yi tëmb Tëngéej, mais ba fi ñu toll nii tembe gisaguñu leen.
Président réseau quai de pêche bu Sénégal ñaawlu taxawaayu ministère des pêches ak ñi nga xam ne ñoo direction de la surveillance des pêches maritimes.
Man mii.
Ci ñi ànd ak Ousmane Sonko ak secteur bi ba mu falu ak Jomaay ci laa bokk. Waaye nag dëgg moom bu jotee dama koy wax. Dafa am ministère de l'économie maritime, am direction de la surveillance des pêches maritimes. Directeur bi yëg na ko ci commencement ba. Ma ni ko lépp lu ngeen man ci avion wala marine, parce que problème d'urgence, mesure d'urgence moo koy régler. Mu ni ma waa Ndar oo nañ ma, waa Mboro oo nañ ma. Ma ni ko non, man loolu waxuma ko la oo. Man li ma lay wax mooy marine bu génn wala avion bu naaw, parce que ñun it dafa am seet fuñ ci mën a yem. Te problème d'urgence, mesure d'urgence lañ koy régler. Mais jusqu'à nos jours du ministre bi, du directeur bu ñu dégg sax mënuñu mas sax.
Li si am ba des moo di bu ñu sukkandikoo ci colonel Mamadou Fofana, am na yoon mu ñu war a jaar balaa loola. Moom xam-xamam dafa màcc ci wàllum sécurité incendie ak sauvetage.
Léegi nag kooku jot information bi, da ko yónnee marine marchande, yónnee ko marine nationale, yónnee ko sapeur pompier, yónnee ko ministère de l'intérieur, yónnee ko armée, waa aviation. Ñoom ñëpp am na benn kuréel boo xam ne moo leen yore. Kuréel boobu mooy njëkk a jot xibaar bi. En fonction information yi ñu ko jox ak dayo bi ni mu toll, mu mun a déclencher plan boobu. Bu ko déclencher nag, automatiquement ku ci nekk sa wàllu bopp commencé doxal.
Nappkat yi nga xam ne bi ñu tëmbee altine ba tey kenn xamul ci li ñu nekk, indiwaat beneen coow mu di mbirum système de géolocalisation bi, Pierre Mboup.
Te loolu dafa dul yoon. Ñu téye ay géolocalisation boobu ba léegi, ay question d'intérêt kese moo tax mënuñu ko appliquer ci Sénégal. Parce que ku ne da nga indi sa géolocalisation ànd ak sa ay mool, kii naan bii moo baax, bii moo baax, pour bu ëllëgee nga mën cee am dara. État na xool géolocalisation bi gën, mu proposé ñu ko, ñu def ko ci gaal yi, parce que géolocalisation yi bu amoon tey réer yi dina wàññeeku ci géej, parce que gaal fu mu ne di nga ko xam, bu defee choc di nga ko xam, nga teel a ko secourir.
Ba si di jàll, yaakaar gis juróomi nappkat yi nga xam ni ñu ngi tëmbee woon Tëngéej altine ji ñu génni di gën di neew. Njaboot, jegeñaale wala sax seeni mbokki nappkat, ñépp nekk ci ak njaaxare di ñaan Yàlla rek gis seen mbokk yooyu le ci jàmm.
Boubacar Dieng wax ci armée France bi nga xam te ne dafa war a jóge Sénégal ci weer yi di ñëw. Loolu nag tax sax ba kilifa yi armée France bu Sénégal bind bataaxal waa inspection du travail, wax leen ne daañu taqaliko ak lu toll ci 162 liggéeykat yi nga xam te ne ñoo fa newoon. Waaye ndaxte loolu nag cas de force majeure la, mën nañu ci dara, lu leen dab la ak lu mën a xew mu dab leen nag bu ñàkk leen dab. Li yoon wax moo di ne liggéeykat yooyu da leen war a fay seen droit bon mët sëkk, loolu la yoon tëral. Mohamed Ali Mouba ci leer.
Lu mënta xew, liggéeykat yi nekkoon ci base militaire française yi fokk ñu dàmp leen, ndaxte du ñoom ñoo sooxe licenciement bi. Loolu la kii di inspecteur du travail Mbaye Sène Diakhaté wax. Moom inspecteur du travail la.
Alors cas yi ñu mën a invoquer pour arrêter ay contrat bëri na. Bu dee dafa jóge ci employeur, bu dee CDD, employeur mën na invoquer cas de force majeure, employeur mën na invoquer faute lourde, employeur mën na waxtaan ak travailleur bi pour tout simplement ñu jeexal contrat bi. Maintenant bu dee CDI la nag, li ci bëri employeur bi su bëggee dakkal contrat bi day invoquer faute travailleur, wa illaa travailleur bi ci boppam dem démissionner, daal ñu waxtaan ko. Ilaa aussi mën na invoquer ay difficultés économiques, ay jafe-jafe yu jëm ci wàllu xaalis wala pour réorganiser.
Mbaye Sène Diakhaté yokk ni cas de force majeure daanaka mun nga ko invoquer, waaye du doy pour nga licencier nit sans nga jox ko droit am.
Donc am na ay droit yoo xamante ne yoon teg na ko ko. Dee contrat bi CDD la, droit bi ko yoon teg mooy li ñuy tuddee indemnité de fin de contrat. Loolu aussi code du travail moom moo wax nan lañ koy calculer. Donc indemnité de fin de contrat kese lay fay bu nekkee contrat à durée déterminée. Bien sûr, le travailleur mën na demander ay dommages et intérêts devant le juge. Maintenant bu dee CDI la nag, travailleur mën na demander lépp luy droit bu ko yoon may.
Professeur Aliou Badji am xam-xam ci droit du travail jàpp ni nu ñu leen di indemniser, ça dépend ci nu ñu yàggee ci liggéey bi.
Convention collective nationale interprofessionnelle moo ko prévoir. Donc dafa bokk ci li ñu naan les sources professionnelles du droit du travail. Donc plus travailleur bi nekk yàgg ci entreprise bi, plus ses indemnités de licenciement day gën a bëri. Donc loolu convention collective moo ko prévoir, contrairement aux dommages et intérêts yi nga xamante ne juge bi moo koy fixé en fonction du préjudice qui a été subi par le salarié.
Emploi direct yi nag ëpp na 160, waaye boo xoolee bu baax ñi doon liggéey surtout ci base bi, wàllu emploi indirect demoon na ba 500 liggéeykat.
Mohamed Ali Mouba daaneel ak lakk gu am tey jii ci benn parc bant bu nekk ca HLM Paris, nekk ca Géejuwaay, moom moo takk. Waaye nag Yàlla def na sutura, kenn ñàkk ci bakkanam. Yàqu-yàqu yi moom bëri na. Bu ñu sukkandikoo ci moom parc boobu, lam fa ñàkk ëpp na 12 milliards, di 12 milliards, 10 millions ak ñaar. Dañ koy déglu moom Cheikh Oumar Diallo ci Micro Salamata Ousmane Diallo.
Matt moo fi nekk, waaw.
Lan moo ko taal? Ban heure nga yëg taal bi?
Ah, côté fajar yooyu laa dégg. Ma ñëw fekk fii lakk na. Sama bagage yi démb la sax laa wàccoon fii camion.
Kon démb nga wàccee ay matt fii?
Démb laa wàccee fii, gis nga ma tey sax.
Léegi nga xëy tey, ban heure, kan moo la woo?
Ah, xanaa dëkkandoo rek. Ma ñëw fekk bi wàcce nañ ko, après lakk na.
Kii lan moo indi lakk bi?
Lakk bi yaakaar naa ci mbalit yi fa la nekkoon di lakk toujours toujours. Sapeur pompier ñëw nañ fii, fay na fii quatre fois, nee na duñ ñëwaat sax. Te sax démb dañ ko woote, ñi yéex a ñëw.
Ah, c'est pas la première fois muy lakk fii.
Waaw, mu ngi fa lakk fële ci côté mbalit yi.
Loo ci ñàkk?
Ah, valeur de 12 millions lakk nañ fii.
Valeur de?
Valeur de 12 millions. Ba bari na. Ma tey dafa seer trop.
Waaw. Sapeur ban heure lañ ñëw?
Ay 7 heures yooyu, côté 7 heures yooyu lañ ñëw. Waaw.
Ba tey ñu ngi fi.
Waaw.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Réew mu Niger lañ koy tàmbalee, waxtaan yu yaa di assises nationales yi ci semaine bi lañ koy tàmbale.
Dana door 15 jëm ba 19 ci weeru février gi nii ca Niamey. Dañ fa waxtaane nag lépp lu jëm ci diirug transition bi nga xamante ne moo fa ne jamono ji. Samedi le général Tiani xaatim décret bi nga xamante ne moo woote waxtaan woowee. Nafissatou Sylla.
Assises yi nag dañaa bokk ci li ñu bëgg a tabaxaat wàllum politique foofe ci Niger. Mu war a tax ñu daal di taxawal ab avant projet jëmale ko ci charte de transition bi, document bu am solo boo xamante ne dafay ñoŋalaat lii di processus de transition bi. Ab commission nationale nag daal di nañ koy taxawal ngir daal di superviser liggéey yi nga xamante ne la assise bi war a def. Commission bi la nag ci ab décret lañ ko xaatimee, ki ko signé di général Abdourahmane Tiani, moom mi président Conseil national pour la sauvegarde de la patrie. Commission bi nag liggéeyam mooy fexe ba indi ay recommandation ci doxalin bi nga xamante ne moom la réew mi war a doxee. Ki ko jiite nag mooy Mamadou Harouna Djingarey, di chef traditionnel bu ñëpp respecté foofe ci Niger. Mu wax ci ànd ak ay hauts responsables, ay experts, ay militaires ak ñi nga xamante ne ñoo représenté société civile bu Niger. Commission bi nag dañ koo xaajale ci juróomi sous commission mu war a lijjanti lépp loo xamante ne nag day soxala jàmm ci réew ma ak kaaraange, waaye itamit ak réconciliation nationale. Lépp nag ñu daal di koy jaarale ci refondation politique ak institutionnelle. Militaires yi nag ñoo tabb ci lu toll 600 ak lu teg ci ay délégué ñu war a liggéey ci juróomi commission yi ngir daal di mën a taxawal ab feuille de route pour transition bi. Ñi nga xamante ne nag ñoo ci bokkul mooy parti politique yi, ndax ñoom dañ leen suspendroon. Débat yi nag dina aju ci résultat yi nga xamante ne moom la concertation régionale yi di jur te mu amoon nag ci ndorteelu atum 2024 ci juróom-ñetti région yu Niger.
Ci Niger ba léegi, takki der ji dañoo démantelé benn réseau trafic d'armes soriantoog ville bu Tawa, 20 kilomètres. Opération bi waa garde nationale ñoo ko def. Am na benn suspect bi nga xam ne sax teg nañ ko loxo. Ñoom itam teg nañ loxo lu toll ci juróom-ñetti fusil d'assaut, 20 chargeur ak juróom yi yor 750 bal, 60 munitions supplémentaires ak itam 260 cartouche ak juróom-ñett. Naka noonu ab moto wa nga xamante ne ab moto ak itam koppar gu xaw a takku.
Dem ba réewum Libye, foofu nag lu toll ci 50 néew ay nit ñu doon mbëkk yi lañ gis ci ay foos yu leen boole suul.
20 néew ak juróom-ñett ñu gis ko ci benn fosse commune ca désert bu sud-est. Ki xamle lu ni mel moo di procureur général bi, jaarale ko ci page Facebook am. Mu ne nag corps yooyee ñu ngi leen fekk ci dëkk bi di Koufa, sorianto capitale bi Tripoli, 1000 kilomètre ak 700. Jamono jooju itam mu xamle ne am na 76 migrants yi nga xamante ne dañ leen libéré alxames gi ñu weesu. Direction de la sécurité bu Alwahat nekk ca sud dëkk ba récupéré na lu toll ci 10 corps ak juróom-ñeent ci ab fosse commune ca région bu Jihara. Jamono ji nga xamante ne Croix-Rouge récupéré na ay néew migrants ci wetuk pooru di daan nekk ca ville bi di Zawiya, nekk ca ouestuk dëkk ba.
Dem ba RDC, foofu nag l'armée bi teg na ay fukki fit yi soldat ak i tamit nit ñi xeex di wala zen.
Li ñu teg ci seen i ndodd nee nañ ay assassinat ak itam yàq yu bëri ci ay village yu nekk ca territoire bu Kabar, nekk ca ville bu Bukavu ci sud, ca Sud Kivu nga xamante sax ay jàppante ñoo fa am diggante l'armée beek ñamu àndal ak waa M23 te Rwanda di leen jàppale. Demu nag nemeeku nañ dal amoon na ca diwaan ga.
Jërëjëf Georges.
RFM
Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay as njóg.
Wàllum football lañ koy tàmbale ak championnat bi Ligue 1. Li ñu nemmeeku mooy di équipe yu mag yi dañoo ñàkk ci week-end bi.
Gorée mi jiitu, Jaraaf ma topp ca moom ak Teungueth FC bi yore raay bi dañoo daanu ci week-end bi. Daaneel yooyu ñu leen daaneel nag amul njeexital trop ci li nga xam ne moo di seen taxawaay ci bopp classement bi, waaye tax na ba ñenn ñu topp ci ñoom ñu gën a am lu ñu coppate ak def ngir gën leen a jege. Anna Rocha lañ ci àndal.
Ñoom ñëpp laaj ci même score bi. US Gorée mi nga xam ne moo jiitu ci classement wu Ligue 1 bile ñàkk na ci digganteem ak AJEL bu Rufisque bi nga xam ne moo nekk deuxième ci classement bi. Jaraaf bu Dakar ak équipe championne en titre di Teungueth FC, ñoom itam lajj nañ ku ci nekk seen diggante adversaire Sonacos ak US Ouakam. Ñetti ténoru Ligue 1 sénégalaise bi lee, ñoom ñëpp ñàkk seen i match ci score 1 but à 0. Mu di ab contre-performance ci ñetti équipe yi nga xam ne ñooy favorite ci championnat bi. Terewul nag amul benn incidence ci classement bi. US Gorée mu ngi wéy di nekk leader ak 28 points, topp ci Jaraaf mi nga xam ne mu ngi ci ñaareelu place bi ak 25 points. Teungueth FC moom mu ngi continuer di nërmelu, di def kent lay kattanam ngir bañ a continuer di wàcc. Champion du Sénégal en titre mu ngi actuellement ci 12e place ak 25 points. 14eeli journée Ligue 1 sénégalaise bi lee nag, ki mu profité mooy Linguère u Saint-Louis mi nga xam ne amatina ndam. Samba Linguère yi ñoo am ndam fii ci Ndakaaru ci kanam Oslo, daan 1 bal ci dara. Gannaaw 14eeli journée bile, HLM de Dakar ak Jamono bu Fatick ñoo nekk ci suufu classement bi, jamono yi nga xam ne équipe yi jiitu, ku ci nekk yaa ngi téye sa morom diggante 3 jàpp 4 points.
Nu wax ni tey ji HLM bi nekk ci suuf bokk ci mbaba daara yi moom dina jongante ak waa AS Pikine.
Wax léegi lu soxal wàllu làmb ak combat bi ñuy xaar diggante Ama Baldé ak Franc ci week-end bi lay doon.
Jàpp nañ ko dimanche ji ca Arène nationale. Waa Alburax noo tëgg combat bi. Ku nekk nag ci ñaari mbër yi yaa ngi xànc ak xas jëm ci sa morom ba noppi ànd ci ak sa ay mag, ndax Franc daa bootu ci Modou Lo bii di roi des arènes, Ama Baldé moom bootu ci Balla Gaye numéro 2 di empereur bi. Mu nar a jur jokkalante kàddu diggante Modou Lo ak kii di Balla Gaye numéro 2. Wante Ama moom ne Franc bu ko neexee buy ñëw mu ngembe wala paaka, bu ko mënee rendi mu rendi, ndax du daw du dellu ginnaaw. Moo tax nag ñu fas yéene jëm ci combat boo xam ne bu métti la nar a doon, métti ca kaw, métti ci suuf. Ablaye Dembélé moom dafay di taskatu xabaar buy topp làmb di ko càmbar ak dund, gis na ni combat bi njar ndem la.
Combat Ama Baldé Franc dafa doon combat bi nga xamante ni combat amateur la, combat fans club la, mais combat la bi nga xamante ne derby la entre Pikine ak Parcelles Assainies. Buñ ko xoolee diggante Ama Baldé par exemple, def na quatre combats ci biir Parcelles. Ci quatre combats yooyu gagné na ci trois yi, mu perdre ci benn. Ku mu bu mu mujjee ñàkk nag moom moo nekkoon son combat royal contre Modou Lo le 5 novembre 2023. Mais bien avant, Ama Baldé daan na ki nga xamante ni moom mooy Baye Paul, te bi mu koy daan au stadium Iba Mar Diop, Modou Lo moo ko andi woon, ci kanamam la ko daanele. Mais Ama Baldé yemul foofu noonu au niveau des Parcelles, daan na ki nga xamante ni moom mooy Zos en 2015 ci cadre tournoi TNT bi nga xamante ni waa RDV ñoo ko organisé woon. Et enfin en 2018 daan na ki nga xamante ni moom mooy Papa Sow. Jamono jooju, à part Modou Lo, Papa Sow moom moo nekkoon le leader des Parcelles Assainies. Au niveau des Parcelles Assainies, Ama lii la fa am. Bu ñu ñëwee Pikine, Franc am na fa également action quatre combats, te combats yu yëpp da koo gagné. Ku mu fa njëkk daan mu ngi tudd Jara 2, mu ngi nekk pensionnaire de l'écurie Hamdan de Pikine. Daan na aussi ki nga xamante ni moom mooy Tyson 2, nekk poulain Eumeu Sène, écurie Tay Shinger. Daan na également ki nga xamante ni moom mooy Sok, mu nekk booy Eumeu Sène, mais nag bokkuñu écurie, mu nekk moom pensionnaire de Xam Sa Cosaan de Pikine, ak keneen ki nga xamante ni defe naa ngeer la. Donc boo xoolee yooyu, Franc def na quatre victoires fii, quatre combats, Ama Baldé def na trois victoires sur quatre combats. Donc ci wàllum boobu combat la bi nga xamante am na enjeu.
Kon ma nga noonu. Combat boobu Yàlla may bakkan ba nu yegg ca.
Incha Allah.
Gars yi dañ ko mën a déglu en direct ci rajo Futurs Médias, te itam ci semaine bi. Bu ko dooree tey ji bee dimanche. Bés bi Yàlla sàkk dinañ ci def taxaw ngir gën koo mën a fësal.
Kon combat bi, làmb ji sàjj na.
Làmb ji sàjj na, waaw.
Diggante Ama ak Franc du yomb kon, du yomb.
Du yomb Parcelles ak Pikine. Waaw, dina doy waar.
Loolu moom dafa yàgg, rivalité bu yàgg Jaajëf Diagne.
la. Bu yàgg yàgg la. Xale yi dañu am mbooloo.
Jërëjëf.
Tabarkàlla.
Dina neex incha Allah. Li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Alxames ji di ñëw ca la Farba Ngom war a wuy ji yoon. L'Observateur moo xëy joxe xibaar bi ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy alxames 13 ci weeru février ci la député maire bu Agnam bi war a dem janoo ji ak collège gi ëmb juge d'instruction yi ci pôle judiciaire financier. Midi la ñu ko convoqué ngir war a waxtaan ak moom ci coowal 125 milliards yi ñu koy tudd. Am na it yeneen nit yoo xam ne L'Obs mi ngi ñuy wax ne seeni convocation pare na ba ñu war leen ko yónnee. Ñu di ay l'homme des affaires yu nekk ci réew mi, ay haut cadre yu nekk ci administration réew mi ak ay patron yi jiite ay société immobilier yu nekk ci réew mi. Les Échos nañu pôle judiciaire financier convoqué na Farba Ngom alxames ji di ñëw. Ay partisans mobilisé wu ngir taxaw jàppale ko. Ñi koy jàppal tànk ca Paris la France moom Farba Ngom, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi woon ci mbeddi Paris yi ci week-end bi te nag naruñu caayam, ndax ñoo ngi digg ab doxub ñaxtu bu ñu fas yéene def, mobilisé wu dox ba yegg ca ambassade bu Sénégal ba ca France ngir ñaawlu fa, jébaane fa li ñu jàpp ne moom la ñu bëgg a def seen waa ji di Farba Ngom. Moom Farba la Sénégal mi ngi ñu yeggee mobilisation bu rëy bu diaspora ba ca France mobilisé woon ngir doon ko taxaw. Loolee ca France la, waaye fii ci Ndakaaru la Sénégal nee nañu gaayam yi fi nekk nekk ca Kër Massar di ko jàppal tànk. Point de presse bi ñu bëggoon a def, sous préfet bu Kër Massar bi da leen ko aaye. Ko aaye wal sa moomee la wala fi di wax. Opposition bi ci réew mi, lii quotidien nee nañu ñu bari ci ñoom booloo nañu doon wenn naw say taxawaru kuréel gu ñu duppee Front pour la défense de la démocratie et de la République, ñu naan ko FDR. Nee nañu li leen tax a jóg ñoom waa FDR mooy taxaw jàmmaarloo ak nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Point actu nañu 70 parti politique ak benn ak i mouvement ñoo ca nekk. Démb la ñu ko siiwal, ñu ràññee ca front ba Khalifa Sall, Moustapha Niasse, Modou Diagne Fada, Anta Babacar Ngom, Abdoulaye Baldé, Babacar Gaye, Aïssata Tall Sall ak ñeneen. Ñoom waa FDR, point actu nee nañu wax nañu ci seen ndajem démb ma ne bi nguurug Pastef gi ñëwee ba léegi li ñu seetlu ci réew mi ci seen 10 weeru njëkk yi mooy démocratie buy dellu gannaaw. Ko wax ñu jàpp la tëj, député bu fi sëqat ñu lever immunité parlementaire am. Réew mi taxaw, finance publique yi gasax ba pouvoir bi ci boppam waxal ko boppam. Bopp sa bopp nag, point actu mi ngi ñu wax ne dafa mel ne dafa am ci front bi opposition bi taxawal, ndax kàngami politique ya ca nekk li ñuy bari bari kenn gisu ci Amadou Ba, kenn dégg ko ci. Ñu déggee ci journal Le Quotidien ne Amadou Ba bokkul. Li tax ba mu kecceet boppam ci front opposition boobay, Le Quotidien nee nañu mooy dafa bëggu tata ànd ak ay parti yoo xam ne ba mu leen soxlaa dañu ko trahir wan ko ginnaaw. Ginnaaw moom Amadou Ba borom nouvelle responsabilité, Vox Populi mi ngi ñuy wax it ne waa Parti démocratique Sénégal ñoom it kenn déggu leen ci front bi. Public Quotidien nañu opposition bi ci réew mi ngànnaayoo nañu kuréel gu ñu naan FDR, daas ko ba mu ñëw ngir ñàkkante régime bi fi nekk ngir mu dakkal li mu nekk ci réew mi. Réew mi Quotidien dañuy wax ne fi ñu nekk ni am na lu toll ci 162 liggéeykat, 162 travailleurs yu doon liggéey ca base militaire français yi. Ñooñee dañ leen di dàq ndax base militaire yi dañ leen di tëj. Moo waral soldat yi français ñoom it jël dogalub licencié leen weeru sulet 2025. Lise ko nañu benn fan ci weeru sulet 2025 ci lañ leen nar a dàq. Toll nañu ci 162 liggéeykat. Mu nar a doon conséquences yu njëkk ci base militaire français yi ñu war a tëj. Journal Tribune nañu bu ñu leen dàqee ñu war a dem fekk ji 500 liggéeykat yi ñu nar a dàqee ca aéroportum Dakar ak ña ñu dàqe woon ca porum Dakar. Walf Quotidien bind ci xëtamu njëkk: silence on licencie, ndax nar nañoo dàqe liggéeykat yu doon liggéey ci base militaire yi, suspendre USAID ña fa doon liggéey ñu nar leen a dàq. Ñoo ngi wàññit ay liggéeykat ca ANASER, di tëbal ay liggéeykat ca Caisse dépôt et consignation di CDC, di dàq ay nit ca port ba ci entreprise presse yi ci réew mi sax. Walf Quotidien nee nañu ñoo ngi dàqe.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi kon ci gis-gis tey nag li ñuy jëkk waxtaanee jëm ci kuréel gu bees gi opposition bi taxawal ngir xeex ak nguur gi fii ne nag ko mën a jàngate ak man taxawaay les mën a xaar. Ngir waxtaan li ñu mel nag dañ cànd ak docteur Demba Gueye, di analyste politique, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak sunu naataango Papa Amadou Fall, di taskatu xibaar, nekk directeur de publication bu magazine bi di La Gazette. Papa Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Yow sax lay tàmbale. Opposition bi taxawal kuréel gu ñu tuddee Front pour la défense de la démocratie et de la République, FDR. Loolu ndaxte nee nañu li jot jot na, 10 weer ñi ngi may nguur gi mu doxal, waaye gis nañ ne askan wi sonn nañ, jafe-jafe yu bëri nañ, wala te tamit ñi ngi jàpp ni di tëcc ak di yëkkati seen levée immunité parlementaire. Yow naka nga jàngate jamono ji ñu taxawal kuréel googu, ñoom opposition bi, ngir nee nañ jàmmaarloog nguur gi fi nekk di nguuru Pastef?
Jërëjëf, ñu ma di la ziar, di ziar seen auditeurs yëpp ak ki nga xam ne moom mooy docteur Demba Gueye. Xam nga réew dañ koy natt, te boo ko nattee ci li nga xam ne moom mooy ay jéego, rawatina nga nekk ci li nga xam ne moom mooy ab kujje, boo yëkkatiwul sa kàddu dinañ ne waaw ñii fu ñu ne ak lu ñuy dund. Te sax am na ñoo xam ne dañ doon wax ci biir ñu yore nguur gi tey ne opposition amul ci Sénégal.
Ci li nga xam ne moom mooy seen gis-gis, mooy réew mi naqadina, réew mi jafe na, réew mi toll na ci li nga xam ne moom mooy ay fitna ba tax ñu sañ li nga xam ne moom mooy seen kuréel googu. Dinañ jàpp rek ne démocratie dañ koy taaral ci li nga xam ne moom mooy am réew. Il faut mu am ku jégoo nga xam ne day wax loolu mu di may ñi nga xam ne ñoom ñooy yore nguur gi, ñu xam li nga xam ne moom mooy seen tolluwaay ci li nga xam ne moom mooy ni ñuy doxale. Kon front bi séntu woon nañ ko. Tey ñu taxawal ko nii, xëy na am na ñoo xam ne nañ leen bett, parce que la ñu daan gis ci li jëm ci fànn yooyu mooy buñ ne ña nga jëm ci la nga xam ne moom mooy ay woote.
Ay élection ak yooyu di waaj a ñëw.
Waaw, di waaj a ñëw. Ñu ne ah, ku jegi de daje nañu, doxal nañu nii, doxal nañu naa. Waaye li am solo mooy tey ci ni nga xam ne ñoom noonu lañ ko tëree ak noonu lañ ko gisee, natt nañu, jàpp nañ ne faaw ñu daje. Yaakaar naa ne lu ëpp 60 parti politique moom la ñu wax ne mi ngi ci li nga xam ne moom mooy seen kujje googu. Naam, dinañ ci ràññee ne Amadou Ba bokku ci, ndax nee na du ànd ak ñoo nga xam ni.
Dañ ko doon xalab démb wala ba mu soxlaa dañ ko àtte ñàkkal.
Dañ ko àtte ñàkkal.
Ak PDS aussi, PDS aussi bokk ci ñoom tamit. Kenn gisu leen ci front boobu tam.
Mais terewut nag, El Hadj Ndiogou, ne li am solo mooy kuréel gi taxaw na. Lan la ñuy lal nag ngir ñu mën leen a ràññee, dégg leen ci wàllu wi nga xam ne moom mooy seen taxawaay? Ndax kat li ñu dund ci élection yi nga xam ne moom la ñu mujj génn mooy ku jéggi suufe na lool lool ci wàllu wi nga xam ne moom mooy xol wala gis-gisu ñi nga xam ne ñoom ñooy yenn yenn sénégalais yi. Kon yan matuwaay la ñuy jël pour que ñu mën a seen dank boobu buñ ko dóoree mu doon loo xam ni dana am dégg ci wàllu wi nga xam ne ñoom ñoo yore nguur gi? Foofu la ñu leen di xaare.
Mais est-ce que kuréel googu mën naa changer la donne, inverser la donne? Parce que législative yi ñu génn, gis nañu ndam lu rëy loo xamante ne waa PASTEF am nañ ko, 130 députés, opposition bi yëpp boo leen boole seen député tollu une trentaine de députés. Est-ce que tey kuréel gi naka war a mën def ba nga xamante ne mbir yi dina soppeeku ci wàllu woowu?
Waaw, xam nga loolu moom mooy seen xeex, ndax nag dañ naan mbër waada moom mooy ñi yore kujje gi tey, ñi yore li nga xam ne moom mooy nguur gi. Buy daje ko nga xam ne wax dëgg fa Yàlla dañ naan bu duggee ci làmb ji ñu ni déet, bi xeex moom mënta ne. Waaw, ndax ku jegi seen doole néew na lool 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 ci gët li nga xam ne moom mooy waa Sénégal yi. Lan moo soppeeku? Lan moo soppeeku wala lan moo mën a soppeeku ba jox leen li nga xam ne moom mooy dayo foofu? Dañuy wax ni sénégalais yi ñooy yore li nga xam ne moom mooy baat bi, ndax dinañu mën a déglu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kujje gi ci li nga xam ne moom la ñuy jàpp ne lii ay ñaxtu la wala bokk waa ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi dañ naan li ngeen di wax mënuñu leen faale, parce que ñii dañuy soog a jël li nga xam ne moom mooy réew mi. Ñu bari dégg nañ baat yi, ay ndaw lañu, nañu seet nañ leen gunge. Mais daal li am solo mooy réew mi naqadina, loolu moom mën nañ ko jàpp. Fan la toll nag ci xolu waa Sénégal yi, loolu moom mooy nattuwaay ba.
Nañ ñëwaat ak yow wéylu waxtaan wi, Papa Amadou Fall. Laata loolu dañuy ànd ak docteur Demba Gueye. Docteur, opposition bi booloo nañu lu ëpp 70 ci parti ak organisation. Tey yan pexe la ñu war a nas ñoom ci xeex bi, yan stratégie la ñu war a tëral ngir mën a jàmmaarloog nguur gi fi nekk di nguur ak Pastef?
Waaw, defe naa loolu question bu am solo la, question bu am solo la, parce que dama koy faral di wax, dama ne façon coalition yi du lu bees. D'ailleurs Khalifa Sall wax na ko bi muy commencé discours am, nee na carrément que lii du lu bees, lii amoon na fi, même si bi mu koy wax li mu ci jublu woon am na différence ak man sama analyse fi ma koy yóbbu. Du lu bees parce que Sénégal moom, opposition bi à chaque fois bu nekkee en difficulté wala mu am circonstance boo xam ne circonstance bu xaw a jafe la ci wàllu politique ci réew mi, dañuy regroupé wu def coalition. Amoon na fi ci Yewwi Askan Wi. Defe naa bi ñuy former coalition Yewwi Askan Wi 2021 la woon. Boobu élection yi des na un an, des na benn at élection mairie yi.
Lu baax la woon parce que quand même indi na résultat bu baax a baax. Ñu ñëw ci bii coalition bi 2025, élection yi war a nekk 2027. Defe naa timing bi baax na boo ko comparé ak li fi doon am, parce que généralement boo xoolee par exemple élection yi passé, élection législative yi, ñu ngi former coalition ci à moins de un mois des élections. Loolu du coalition boo xam ne mën na indi résultat yu baax. Donc coalition bi ñu formé ko à 2 ans des élections locales, mën nañu wax ne timing bi baax na. Mais li des te pour man moo gën a am solo mooy question bi nga posé lan: naka la ñu war a def pour convaincre Sénégalais pour atteindre seeni objectifs? Pour man loolu moo gën a am solo. Te bi ma leen jotee déglu déclaration Khalifa Sall, déglu déclaration Anta Babacar Ngom bi muy lire la déclaration de la coalition, dama xaw am une petite déception parce que ils reprennent les mêmes discours, même discours. Maanaam ñoom bu ñuy former coalition du ñu xalaat def ay propositions yoo xam ne proposition yu dëgër la, yoo xam ne dañ koy basé ci ay chiffres, basé ko ci analyse scientifique de di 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 en tout cas de la situation politique, de la situation économique, def ay analyse yoo xam ne en tout cas intellectuel bu ko dégloo wala élite sénégalaise bu ko dégloo ak diaspora bi, daf leen di mën a convaincre. Ñoom généralement dañuy rester sur les questions de surface. Gis ngeen def nañ lii, emprisonné nañ kii, def nañ lële, et cetera, ci ay accusations superficielles. Généralement opposition sénégalaise ci loolu lay nekk. Su ko defee balaa muy am résultat day xaw a jafe, day xaw a difficile tellement que tant que en tout cas amul des situations exceptionnelles comme c'est arrivé aux élections de 2024, opposition sénégalaise pour mu am résultat day jafe parce que du construire. Opposition la boo xam ne du construire, du def programme, du base ay analyse am ci des faits scientifiques. Ce qui fait que opposition, pour répondre à votre question précisément, pour ñu réussir, il faut que ñu boole ci seen discours bi, ñu boole ci un discours programmatique, discours boo xam ne dañ koy basé ci un programme bien clair pour permettre aux Sénégalais, surtout intellectuels, ñu mun a projeté wu xam exactement ñi fan lañ jëm. Est-ce que mën nañu indi changement?
Léegi Léegi les absences du PDS ak nouvelle responsabilité de Amadou Ba, nga xam te ne bokkuñu ci kuréel googu, lan la mën a jur ba njàngat les cee mën a def ñaari kuréel yooyu bokkul, PDS ak nouvelle responsabilité, ñaari parti?
Loolu moom wax naa ko ci version française bi. Nee na absence boobu li ko expliqué mooy positionnement politique la rek, positionnement politique la rek, parce que boo dégloo Khalifa Sall, dafa ne coalition bi dafa ñëw pour carrément occuper terrain politique bi, positionné wu sur le plan politique. Te boo xoolee résultat yi passe ci élection yi passé, Amadou Ba moo classé bu deuxième. Donc Amadou Ba moom nañ mun a tuddee chef de l'opposition.
Exactement.
Léegi groupe bi bu ñëwee di demande ay positionnement politique, day mel ni dafa bëgg a jël place Amadou Ba. Loolu moo expliqué absence su Amadou Ba. Déglu naa des partenaires de Amadou Ba.
Sax Iyane Thiam nee na li ko waral mooy am na ñoo xam ne dañ leen doon xeex démb, tey mënuñu ñëw ànd ak ñoom, c'est pas élégant.
Cette explication, El Hadj Ndiogou, c'est pas recevable parce que Amadou, le même Amadou Ba moo àndoon ak ñoom Macky Sall ama ci élection yi passé, élection législative yi passé. Def na intercoalition ak Macky Sall, def na intercoalition avec les mêmes partis yi ñuy critiquer tey naan mënuñu ànd ak ñoom parce que c'est des ennemis d'hier. Loolu argument boobu c'est pas valable. Le seul argument valable, c'est un argument de positionnement politique. Am na point bu ma tuddee la bataille pour le poste de chef de l'opposition. Loolu kese la. Kan moo war a nekk chef de l'opposition? Ñii actes yi ñuy posé fa lañ jëm, maanaam occuper le terrain, nekk véritablement chef de l'opposition, alors que au moment où on parle, Amadou Ba mooy chef de l'opposition. Loolu moo waral absence su Amadou Ba.
Et par rapport au PDS, parce que ñoom dañ jàpp ne yu mel nii dañ leen ci war a boole, impliqué, ñoom ñoo war a nekk locomotive, mais duñ nangu rek ñu leen di diri. Parce que loolu tamit argument bu taxaw la.
Même stratégie la, c'est même stratégie que Amadou Ba la. PDS bëggul ñëw ci coalition bi noyau parce que réellement PDS actuellement on parle amatul leader. En tout cas amul leader au niveau national boo xam ne mun na égaler Khalifa Sall, égaler Barthélémy Dias, égaler ay Anta Babacar Ngom. Ce qui fait que PDS bu rallier coalition boobu, obligatoirement bu ñëwee day suivre ñeneen ñi, il sera à la queue. Donc loolu la ñuy éviter.
Jërëjëf docteur Demba Gueye, nañ ñëwaat ak yow. Laata loolu dañu àndaat ak Pape Amadou Fall. Pape Amadou, léegi ci wàllu méthode de xeex yi, Nguur gi fi nekkoon Pastef, laata ñu jënd nguur gi bi nekkoon ci opposition bi, méthode forte la woon, jàkkaarloo, résistance. Est-ce que tey jii nii ñi tamit boobu méthode la ñuy war a adopté wala beneen posture républicaine comme ni ñu koy waxee, maanaam yolomalal yo, maanaam bañ a jàmmarloo, wala ban moo ci gën pour ñoom si xeex bi?
Ni nga indee questionnement bi, xam nga 1900, defe naa waaw, 1996 97, congrès ba Abdou Diouf doon wax ma dëgëral wala ma yolomal. Ñii tey nga xam ni ñoom ñoo nekk ci gujje gi, seen gént buñ ko firiwul nit ñi mënuñu cee sori. Dafa am loo xam ni Sénégalais yi dundoon nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yore nguur gi tey, mooy engagement permanente. Yaakaar naa ne kenn ñaanul Yàlla delluwaat ci li nga xam ne moom mooy loolu. Réew mën nga koo jël, mën nga ko yore te doo nekk ci li nga xam ne moom mooy fitna ju tar, waaye nekk nag ku nekk nag ak li nga xam ne moom mooy sa gis-gis, parce que ñii nga xam ne ñoom ñoo yore nguur gi tey, loola ñu doon doxal jig na leen ba Yàlla jox leen li nga xam ne moom la leen jox. Maintenant ci wàllu wi nga xam ne moom mooy stratégie bi, dama yaakaar ne Sénégalais yi lu mesuré, loo nga xam ne day ànd ak sérénité, passion bu jiitoo ci li nga xam ne moom mooy taxawaayu politique rek, fitna moom mooy daal di lalu, te day lalu lal bu metti, te du tax sax boo sagonu nga am li nga xam ne moom nga bëgg. Moo tax dañu yaakaar ni ku jigi ni nga xam ne moom lay taxawee tey, d'accord naa ak professeur Seck, parce que loolu wax na ko ci français, wax na ko it léegi ci wolof. Ñu indi argument yoo nga xam ni nit ñi dañ ci mën a jàpp ne ci wàllu koom, ci wàllu wi nga xam ne moom mooy wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu wi nga xam ne noonu la ñuy yore li nga xam ne moom mooy social bi ak santé bi, yooyu da ngay tegal loo nga xam ne Sénégalais yi dina leen mën a convaincre. Naam réew mi naqadi
na. Est-ce que Sénégalais stratégie boobu ça paye, ay affaire, ay programme ak ay proposition? Dafa mel ni Sénégalais yi bu ñuy voté duñu xool loolu. Li leen di yitteel mooy xëy na nit ki neex na ma wala nit ki joxe na xaalis ak yooyu, plus que des programmes, des propositions concrètes.
Waaw, léegi nag Alaaji Njóogu, réew kenn yorewu ko ci benn fan wala ñaari fan. Dañuy wax ne dara xëyul sotti. Il faut ñu jàng ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy politiciens yi ne fitna kese mënta jiital li nga xam ne te foofa la ñuy indee nañu toggaat li nga xam ne moom mooy taxawaay ak xelu Sénégalais yi, ba ñu bañ a lalu ci ne rek ne fitna booy tànn la ñu bëgg moom mooy na sa xel jiitu, waaye pas nga jiital li nga xam ne moom mooy say fitna ak sa bëgg-bëgg kese. Déedéet. Ñi nga xam ne ñoom ñooy réew mi tey. Nga baal ma rek.
Daaneel, waaw, daaneel, waaw.
Ñi nga xam ne, waaw, damay daane. Ñi nga xam ne ñoom ñooy yore réew mi tey. Li ëpp ci ñi nga xam ne ñoom ngay dégg dañ leen di wax ne ndaw lañu, changement générationnel am na, nañ leen jàppale, nañ leen taxawee. Mais nag ñoom it il faut ñu indi li nga xam ne moom mooy taxawaay boo nga xam ne dinañ mën a dugg ci xelu nit ñi ne fii ñu jëm moom moo baax.
Jërëjëf Pape Amadou Fall, ñi la sant lay gërëm. Daaneel ak Demba Gueye. Docteur, ban méthode de lutte la kuréel gu bees gi war a taxawee en face régime bi?
Pour man, il faut mu nekk une méthode de lutte rationnelle. Rationnelle loolu nag dama xamul ni ñu koy waxee ci wolof, parce que man.
Bu ànd ak xel, bu ànd ak xel quoi.
Bu ànd ak xel. Loolu il faut que ñu def ko en avant ci stratégie politique yi nga xamante ne moom la ñuy def Sénégal, parce que loolu moo manqué politique u Sénégal hein. Sénégal, peuple sénégalais est un peuple démocratique, maanaam démocratie sax na Sénégal, te loolu peuple bi moo ko exiger, moo ko imposé. Mais malheureusement élite politique bi moo suivrul, élite politique moo bañ a suivre, deful effort. Am wax nga sànq ne est-ce que discours rationnel boobu, discours programmatique boobu, est-ce que am na effet, est-ce que am na efficacité Sénégal? C'est vrai, amul efficacité pour le moment, mais obligatoirement bu fekkee bëgg nañ démocratie Sénégal avancé, fa la ñu war a jëm. Dama lay jox benn exemple ci élection yi passé en France, élection législative yi passé, am na ay coalition yoo xam ne ay coalition contre nature lañ ko doon tuddee. Ah, Mais pourtant coalition yooyu, bu ñu koy former, amoon na ay préalable. Préalable bi lan la woon? Nag nañu xool d'abord programme yi, xool naka la ñuy def pour fusionner programme yi. Boo xoolee PS, LFI, la France insoumise, balaa ñuy def alliance, d'abord dañu xool programme yi, xool naka la ñuy def pour fusionner programme yi. Loolu, question boobu li tax ñu posé ko, préalable boobu li tax ñu posé ko mooy parce que parti bu ci nekk dafa amoon programme. Maanaam parti politique dafa war a am programme, te Sénégal nag loolu moo fi amul. Fa lañ war a jëm obligatoirement. Boo xoolee Pastef.
Waaw, ci lu gaaw rek, ci lu gaaw, professeur, daaneel.
Dama lay jox exemple bu ndaw. Pastef.
Waaw.
Pastef bi muy nekk opposition, ñëpp a yaakaaroon ne dafa am programme, mais c'était pas ça, parce que dafa amoon leader boo te loolu dafa am solo aussi, dafa am leader boo xamante ne dafa porté woon discours, un discours très cohérent, muy Ousmane Sonko, ba ñëpp yaakaar ne lii muy wax nii programme la, ñu suivre ko.
Projet bi, mais malheureusement projet bi leen daan wax chaque fois.
Voilà, projet bi, loolu moo taxoon ñu bëri suivre leen ci logique boobu. C'est vrai que loolu nag, bu fekkoon dañ ko traduire en programme, ce serait vraiment extraordinaire. Naroon nañu révolutionner la politique au Sénégal, mais loolu moo ci manqué woon. Mais parti yi ñëw, pour ñu vraiment rendre service à la démocratie sénégalaise, il faut ñu am ay programme, def discours rationnel. Boo amul programme, ci ngay verser ci ay insultes, di verser ci ay diffamation, ci di verser ci violence. Mais boo amee programme avec des arguments sérieux, vraiment doo tal loolu yëpp.
Jërëjëf docteur, ñu lay sant di lay gërëm. Mu nekkoon docteur Demba Gueye, di jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop. Dellu tam di gërëmaat Papa Amadou Fall, seen naataango taskatu xibaar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne moom tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, production Aliou Ba ak Amady Ndiaye, chef d'édition Soxna Anna Rocha. Ñu koy sant di koy gërëm. Ci kanam tuuti yëg lay tàggee ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu yendoog jàmm.